Waaw, kon ñu ngi fii ci kër Cheikh Ngourane, muy résultat yoo xam ne tey gis nañu ne changement am na ci li nga xam ne mooy commune Ngourane. Gis nañu ne Cheikh Ngourane moom mooy maire Ngourane. Gis nañu Cheikh bi yi nga xam ne moom mooy maire Ngourane ñëw na fii nga xam ne war nga dee ambiance bi. Ngeen dégg nit ñaa ngi nii di jubilé, ñi nga xam ne ñi ngi way, ngeen yuuxu, nga xam ne Cheikh Ngourane moom mooy maire Ngourane. Ngeen gis, ngeen dégg jigéen ñi, nga dégg. Ngeen dégg ambiance bi loolu, ngeen dégg jigéen ñi ñoom sargal ki nga xam ne mooy Cheikh bi.
Seex bi, Seex bi, Seex bi, Seex
Waa, ngeen dégg loolu nga xam ne jigéen ñi ñoom la koy wax di sargal ki nga xam ne mooy Cheikh Ngourane. Ngeen gis ambiance bi fii, ngeen dégg, gis nañ militants yi ñëpp ñëw nañ teew am kontaan. Ngeen dégg jigéen ñi ñi nga woyal ki nga xam ne mooy Cheikh Ngourane. Ngourane am maire bu bees. Ngeen gis.
Dañu koy defaat. Cheikh nga baal leen, àll baal leen, Cheikh du baale. Soo leen baale, dañu koy defaat. Cheikh na baale, Cheikh du baale, borom Ngourane baale. Cheikh na baale, bu leen baale, dañu koy defaat. Cheikh du baale, amul baale, su leen baale, dañu koy defaat. Cheikh na baale, Cheikh du baale.
Mbokki commune Ngourane, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaam, di sant suñuy waajur, di nuyu mboolem population commune Ngourane, di nuyu mboolem kilifay commune Ngourane, di nuyu mboolem surafa yi nekk ci commune Ngourane, di leen balu àq, di leen masawu coono, di leen wax ni nag coono bi jar na ko ndax ndam li egsi na. Maa ngi nuyu mboolem askanu commune Ngourane, di leen sargal ci ndam li, ni leen seen ndam la. Maa leen digoon ni bu ma jëlee commune bi comme maire, incha Allah dinaa ko saytu bu baax a baax. Maa ngi jóg, maa ngi feddli waat sama promesse boobu.
Maa ngi feddali dige boobu ma defoon ak yéen. Xanaa maa ngi nuyu di gërëm, maa ngi nuyu di gërëm village yi ci commune Ngourane bi yépp mboole seen. Waaye nag mënuma bañ a beral nuyoo waa Ngourane, sama dëkk. Dinaa nuyu aussi sama famille, muy famille Cheikh Dethialaw Seck. Waaye tamit dinaa am nag une pensée pieuse, sama xel dellu ci sama waajur Cheikhna Mamadou Seck, di ñaan Yàlla xare ko àjjana, Yàlla yeexe nu te yërëm nu, Yàlla na ndam li nekk lu suñu njiglaay. Incha Allah, fas naa yéene nekk maire toutes les populations de la commune de Ngourane. Bu ma waxee ko population commune de Ngourane yépp, boole naa ci sax ñi ngi doon jonganteel te nu gañ leen. Tàllal naa sama loxo, tàllal naa sama loxo bépp boroom xam-xam bu yeewoo ci commune Ngourane pour ñu jàppalante liggéey suñu dëkk, liggéey suñu commune. Maa ngi Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi ñaan maire bi fi nekkoon, ndax nekkatul maire à partir de dimanche. Maa ngi koy ñaan na ma goree woon ba ma ko yakkalee, ma gorewaat bañ defee mu gañe, na ma delloo ngor googee. Na accepter défaitam, nangu sama victoire. Ñu àndaat nag lëgësoo man ak moom pour defar suñu commune. Maa ngi ñaax, maa ngi ñaax ak déglu, maa ngi ñaax, maa ngi ñaax conseil municipal bi nga xam ne ñoo ma war a gunge ci liggéey bi en tant que seen maire, ñu préparé wu pour sóobu ci liggéey bi. Ndaxte nag ñun yaakaar bi askan wi am ba jox ñu ndombo tànk biñ doon laaj, amuñu droit rusloo leen, amuñu droit bañ leen a servir. Kon tey man ak conseil boobu yépp fas nañu yéene nekk seen ndaw, nekk seen mbindaan, di dox ci seeni yitte, di dox ci seeni soxla, di wommat li ñu soxla indi ko ci commune bi, incha Allah. Maa ngi leen di ñaan, incha Allah, ñu xaar tuuti délégation yi jóge ci yeneen village yi egsi, ñu su ko defee Su ko defee Su ko defee, ak déglu, ak déglu. Tuuti délégation yu jóge ci yeneen dëkk yi egsi. Bu ko defee ñu def benn marche, marche en or. Su ko defee, su ko defee, su ko defee, ak déglu, su ko defee ñu doxantu marche en or ba ca suñu commune bee. Su ko defee, su ko defee ñu doxantu ba ci suñu commune bee, ngeen léemul ma ko. Fi may daaneele, fi may daaneele, incha Allah, suba nag la manifestation bu mag bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kon ñu ngi fii ci Ngourane, ci marche bi nga xam ne moom la Cheikh Ngourane di def ci Ngourane, muy maire bu bees di maire Ngourane, Cheikh Ngourane doon xëccoo ki nga xam ne moom mooy maire sortant Maodo Diop, daal di remporter ndam li ci kawam. Militant yi ànd ak moom, accompagner ko, di ko tàccu, di sar xolle. Ah, ñëpp génn nañu. Ngourane gépp génn nañu ànd ak moom di ko gunge.
Ngourane génn na.
Waaw.
Kër Maxari génn na. Kiir Joom génn na. Palen Boobu génn na. Njiñaax génn na. Ñoom ñëpp ñi ngi àndante ak président Cheikh Déthié Seck, monsieur le maire. Ñi ngi jëm côté mairie la, mairie lañ jëm. Ah, Cheikh Seck, lii rëy na. Ndeysaan, 42 villages yi kenn desul.
Waaw, ñu gis ne ko ndaw ñuy gunge.
Alpha.
Waaw, ñu gis ndaw.
Nii ko ndaw yi gunge daw na yaram.
Mu ne woon ci bëccëg.
Waaw.
Bi muy voté.
Waaw.
Mu ne ndam li bu ko amee.
Waaw.
Xale yi, jeunes yi la koy dëjee.
Waaw, loolu la waxoon.
Tey am nañ seen bis.
Moo tax itam gis nga ko.
Waaw.
Jeunesse bi, gis nga niñ takkoo. Gis nga ni ñu jàppee. Gis nga ni ñu doxalee. Muy lu rëy.
Waaw.
Muy lu garaaw. Ndax nag la xale yi dañ leen a tudde woon lambar lambar. Kon kuy lambar lambar yi doo mën am lii. Kuy lambar lambar yi wane nañ seen bopp. Muy ñenn étudiants yi. Xale yu jàmbaare. Xale yu nangu. Xale yu bëgg seen bopp. Gëm seen bopp.
Surtout étudiants yi. Étudiants yi jóge ba Dakar ñëw fii.
Waaw.
Ñëw fii ànd ak moom ci vote bi. Gunge ko ba nga xam ne tey bis bi mu am bis bu toll nii tey.
Waaw.
Étudiants yi, lan nga leen di wax?
Étudiants yi xanaa di leen wax nag kontaan naa ci étudiants yi lool. Ndax lii moom waaw vraiment wane na ak bëgg, wane na am jom, wane na am fulla, wane na am fayda. Ndax nag étudiants yi dañoo sonnoon, étudiants yi dafa metti woon, waaye Yàlla ak yonent bi may na leen li ñu bëggoon ñoom étudiants. Samba Fall, lan ngay wax tey sa victoire?
Joxal Samba Fall.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum waa, comment dirais-je, Gueoul Art TV, ñu ngi leen di nuyu yëpp, di leen ziar.
Di leen wax la tey moom lii jour de vérité la, lii la jour de vérité, ndax ñun lii lañ doon xaar ci Cheikh Déthié Law. Je pense que l'objectif a été atteint. Bon, notre objectif, c'était de porter Cheikh jusqu'à la mairie de Ngourane et on l'a fait. Machallah, si vous voyez cette foule immense, bon, constituée de jeunes qui sont des jeunes conscientes. Bon, on avait un objectif, c'était de mettre Cheikh à la tête de la mairie, on l'a fait. Bref, et tout ce que vous voyez là, ce sont des gens qui sont des gens instruits, des gens qui sont instruits. Dans cette foule, vous voyez des étudiants, vous voyez tout le monde est venu ici pour, comment dirais-je, pour célébrer cette victoire. Bon, Alpha daal, bu ñu mënee wax si gàttal rek, tey ji wax dëgg Yàlla bisu mbégte la. Tey mbégte lañu am wax dëgg Yàlla, ndax suñu leader bi di Cheikh Déthié Law, Yàlla def na mu gagné élection yi si jàmm. Bon, di sant di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mbébét bi ñu amoon rek moom mooy Cheikh gagné élection yi. Bon, après ça nag, on a d'autres perspectives à faire. Bon, l'essentiel, c'est de prendre la chaise d'abord et de revoir ce qu'on va faire encore. Alpha, day daal dañoo kontaan te mun ñoo wax, ndax boo xoolee bureau de vote yi si ëpp yëpp, au total on a 16 bureaux de vote dans la commune de Ngourane et on a gagné, je pense, les 9 bureaux, voire les 10 bureaux. Tey daal am nañ contentement wax dëgg Yàlla, ndax gis na jeunesse bi ni ñu dara Cheikh fii, ni ñu ko daree, foule bi une foule immense, comment dirais-je, te ñi ngi ñëm direction mairie ba. Te loolu mooy suñu philosophie, mooy suñu bëgg-bëgg. Alpha, kontaan nañ trop si yéen, ndax depuis le début ba tey yéen a nga ñuy gunge, muy final yi ak lu mën doon, muy cant yi ak lu mën doon, yéen mosu leen a bàyyi Cheikh ginnaaw, yéen a ngi si wetam di koy gunge. Kon yéen it wax dëgg Yàlla war nañ leen a jaajëfal, ndax yéen it ay jàmbaar ngeen. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ si yéen. Mais tim géwal tamit ñoom it war Yàlla kenn desul, ndax du début à la fin ñoo ñu gunge. Kon ñun ñi ñu gunge woon rek, ñun ragaluñ, ndax dañoo amoon ñu nekkoon si ñuy gunge. Kontaan nañ ci ñëpp daal, wax dëgg Yàlla bàyyuñ kenn, ñi ngi ziar ñëpp daal, di wax Cheikh Yàlla na ko ndam li jik, wax Yàlla na ko ndam li jik daal si barke Seydina Mohamed.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu gis kàddu yi Samba, kàddu yi nga xam ne Samba yëg.